Wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Yéen ñi seetaan TV Junudullah, safoo ko ci bépp plateforme. Ziyaara nañ leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye di sàkku ci yéen tamit ñaan bu baax a baax. Ñu nuyu ñëpp, képp ko xam yaa ngi seetaan TV Junudullah, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziyaara. Mu mel ni seen plateau bi nga xam ne mooy spécial TV Junudullah di waajal conférence bi nga xam ne moom la 14 janvier, muy dimanche bii di ñëw. Ñu ngi ci dalal ba tey ay mag, ay kàngam yoo xam ne ñu ngi ci biir daara ji, ñoo xam ne macha Allah ñu xam bis bi lañ, waaye ñu ko fonk lañ, ñu ko téye. Mu mel ni gis nañ ku ñuy wax Mame Layine Touré, muy gaynde pire, dama koy wax ne mooy gaynde njaay pire ci daara ji, parce que day dem ba jeex. Mooy président, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla sàmmal ko, barkeb Mamadou Diouf radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi, question bi ñaar la wala benn rek lañ koy tënk. Mooy lu waral bis bi, nooy woowee nit ñi ci bis bi? Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamina, wal xaqibatu lil muttaqina, wala xudwaana illa salimina. Nuhiyakum bi tayyid islam. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salawatullahi alayhi.
Di leen siyaar bu baax, di leen dokkee lu baax. Di nuyu na Seex Mouhamadou Amine Diouf. Macha Allah, ñu jëm si programme bu am solo. Foo dem si goxi rek, nit ñaa ngi koy waaj. Xam ne lu ñu fekk si daara ji. Xam nañ sëñ bi nu mu defaree ñu nekk daara ji. Wa maa umiru illa li yaxbudu la muxlisina.
Ndeysaan, wallahi dëgg.
Dafa jël taalibe yi defar leen, ba ku leen gis sopp leen, ku leen gis am cofeel si ñoom. Xam nga bis alquran karim du yomb mukk.
Déedéet.
Parce que moo gën si lu ñuy xoote.
Dëgg la.
Kon bis alquran karim fu ñu ko mënti xoote rek, fu mënti fekk rek.
Ndeysaan.
Ñu ngi xoo nag foo xam ne mooy cosaan bi, muy Fambaar. Serigne Bassirou Diouf.
Ndeysaan.
Barakallah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla may ko wér ak wér la.
Dëgg la.
Waaye rakkam ji xoote nag Cheikh Mouhamadou Amine Diouf. Kon bu xootee nag, foo mëntu nekk su goxee rek, ñu ngi lay ñaan ñu ñëw seet si bis bi.
Dëgg la, incha Allah.
Rawatina nag waa Dakar.
Dëgg la.
Ñoom nga xam ne kenn demu ci des.
Incha Allah.
Bu defee ñu ngi leen xoo si bis bu tedd bi, ñëw fekkee bis bi.
Incha Allah.
Parce que bis alquran karim la. Bis alquran karim bu ñu ko waxee nag, képp koy wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, war ngaa ñëw fekkee si bis bi.
Incha Allah, incha Allah.
Kon bu defee képp ko xam ne rek yaa ngi si gox yi rek, ñu ngi lay xoo nga ñëw fekkee si jotaay bi.
Incha Allah.
Alhamdulillah.
Sëriñ bi, bis bi kañ la bis bi?
Bis bi la 14 incha Allah.
Incha Allah.
La 14 nag mu nekk bis bu màgg si ñun. Parce que ñun alquran karim moo ñu dundal.
Incha Allah.
Te suñu buntu Cheikh Mouhamadou Amine Diouf la.
Dëgg la.
Kon bu xootee, fépp fu ñu mënti nekk day ñëw si ko.
Incha Allah.
La 14 nag, ñun dañ ko fonk lool.
Incha Allah.
Bokk na si bis yi ñu gën a neex. Mooy ñëw leen kaay leen xëy si alquran karim. Alquran karim moo xoote. Nit ñi buñ génnee, buñ la gisee nga am cofeel ba rek, dañuy yàkkam di ñëw si conférence bi.
Dëgg la, incha Allah.
Bis alquran karim.
Dëgg la, incha Allah.
Parce que sëñ bi moo ko wane.
Dëgg la.
Waaye taalibe yi ñëw wane ko ay yar bi ak teggin boo xam ne boo ñëwee su suur bi da nga ko gis.
Dëgg la, Dëgg la.
Kon ñu ngi xoo ñëpp ñu ñëw si jàmm nag, delluwaat si jàmm.
Incha Allah. Dëgg la. Jërëjëf sëriñ bi Mame Layine Touré.
Barakallah.
Ñu ngi leen koy fàttali ne sëriñ bi moo tudd Mame Layine Touré.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Ñu ngi woo. Ñu ngi woo.
Waaw, kon bu defee incha Allah, sëriñ Mouhamadou Kab, bu defee ñu ngi xoote Maguette Sène. Yaakaar naa ku xam ak nu muy jàppalee daara, yàgg nañ fay dem. Te buñ fa demee dañuy taxaw. Kon bu defee ñu ngi koy xoote mu si bis mu ñuy jàppale ñu.
Incha Allah.
Bu defee Cheikh Issa Sall moom tamit.
Dëgg la.
Kenn du moom.
Wallahi ndeysaan.
Moom tamit wax dëgg Yàlla, mu ñuy jàppale. Bu defee nag ñu ngi koy xoo moom tamit mu ñëw fekkee jataay bu rëy bii, jataay bu màgg bi, jataay bu taaru bi, muy jataay alquran karim.
Incha Allah. Incha Allah.
Boo defee moom tamit ñu ngi koy xoo.
Incha Allah.
Ak suñu mbokki seen daara yi nag, kenn damu ñu des. Ñoom nga xam ne liggéeyal suñu borom bi subhaanahu lañ nekk. Mu lu mel ni Serigne Madi Cissé. Ku ko tudd rek, tudd alquran karim.
Ndeysaan.
Bu defee moom tamit ñu ngi ko xoo si jataay bi. Serigne Modou Ka, macha Allah, moom tamit kenn du moom. Bu defee moom tamit Ñu ngi koy xoo si jotaay alquran karim mu ñëw fekk si.
Wallahi ndeysaan.
Sànq laa ko xoo rek. Mu ne ma waxal ma sëñ bi ne ko dina am yu jotaay boo xam ne dañ ko ko defal pour moom, parce que gis na ne sëñ bi alquran karim da ko jox xaqam, da ko jox gëddam. Kon léegi nag bu sëñ bi xootee, képp ko xam ne foo mënta nekk ñu ngi lay xoo.
Incha Allah.
Ñoom Seydina Ousmane, ñoom Alhaji Ousmane, bu defee ñu ñëpp ñu ngi leen xoo pour ñu ñëw fekkee jotaay bu tedd bi, rawatina Alhaji Maktar.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha Allah, ku ko xam xam ko si alquran karim.
Dëgg la.
Bu defee moom tam ñu ngi koy teew si, ñu ngi koy xoo mu ñëw teew si jotaay bi.
Incha Allah.
Ak rawatina nag waa Karang, yaakaar naa foofu la ñu waroon njëkkee. Suñu yaay Fatou, bu teewee moom tam ñu ngi koy xoo ak délégation boo xam ne moom lay xàndat. Yaakaar naa ñoom moom dañ ci demee xiir.
Incha Allah.
Bu ñëwee rek waa daara ñëpp kontaan.
Wallaay dëgg.
Parce que xam ne lu la alquran karim jaral.
Incha Allah.
Waaw, bu defee ñoom tim waa Mbëlbu, ñoom du kenn du ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, suñu papa, suñu góor ji baax ji nga xam ne moom alquran karim la bëgg, dafa jël doom yëpp dugal leen si daara.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ba tey Cheikh Mouhamadou Ndaw mu nekk nii.
Dëgg la, incha
Moom tim mu jël ko tekk fi ba Yàlla dogal moom tim mu bee daara boppam.
Dëgg la, incha
Kon bu defee moom tim ñu ngi koy xoo di xoo kilifa yi xam ne ñoo nekk Mbëlbu ak kilifa yi xam ne ñoo nekk kii wen ga. Bu defee ñoom tim nga xam ne foo la sëñ bi nekk nag.
Dëgg la.
Foo la nekk sax moom bu ñu fa bàyyee ko, allahu akbar, foo dafa yéeme.
Ndeysaan.
Waaw, bu defee ñu nekk wen ga, ñoom tim ñu ngi ne xoo ñu ñëw si jotaay alquran karim.
Incha Allah, incha
Waaw, bu defee incha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kon daal nee na ñi ngi woo képp koo xam ne yaa ngi diwaanu Saloum ak li ko wër yëpp. Waaye ñi ngay woote ba Ziguinchor, ba Tambacounda, képp koo xam ne dégg nga woote bi rek, woo nañ la ci bis bi. Bàyyiwuñ kenn, sëriñ bi nee na bàyyiwuñ kenn.
Alhamdulillah.
Kon mbokk yi seetaan TV Junudullah, sëñ bi sa kàddu gu mujj.
Ah, bu defee nekk ñu ngi sant gaa yi xam ne ñoo fi nekk, muy Alay Mor. Man damay am kontaan pour ma mën a toog di seetaan site bi. Xam nga liggéey dafa am solo, waaye liggéey bu taaru, liggéey bu set, nga xam ne kuy seetaan dafay am confiance sax pour mën a jël temps mën a xool site bi.
Incha Allah, incha Allah.
Waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi ci barke Maam Modou Diouf, yal na Yàlla defee mbiram.
Amiin yaa rabbi.
Ak képp ko xam ne yaa si daara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon maa ngi nuyu sama caméraman bi Alaaji Mor, ziar nañ ko bu baax a baax, ñaanal nañ ko Yàlla. Kon mbokk yi seetaan TV Junudullah, loolu mooy seen plateau bi nga xam ne moom def spécial, waaye nag duñ leen bàyyi, ñu continuer ba ci kanam incha Allah. Ñaan leen jëf, ziar nañ leen bu baax a baax. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.